Messieurs, amis chers internautes de Dakar Buzz TV, dal leen ak jàmm. Saa su ne mbégte lay am dalal leen ci seen émission Tase. Namoon leen lool nag. Tey nag ma am mbégte ñëw venir daal di ñëw à la rencontre d'une grande dame koo xamante ne def naa fii ci Sénégal kenn dootu ko présenté à travers liggéeyam, ndax elle est journaliste mais tamit présentatrice. Elle a fait pas mal d'émissions yoo xamante ni defe naa duñ ko mës a fàtte, mais saa su ne tamit sénégalais dañ koy béggee. Laata ñuy xuus si waxtaan bi, dañ koy bàyyi mu nuyoo yéen internet yi ñuy seetaan, après ñu daal di wéyal. Aïssatou, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, Rose, sama rakk bi. Yow nag, man maay sa première fan. Waaw, et di nuyu aussi sa internautes yi. Di nuyu tamit xale yi fi àndal, sa équipe bi ñëpp. Ak nag ñooñu nga bàyyi ci kër gu mag gi. Di nuyu ñëpp.
Neen ko gisee, tey sama invité du kenn ku dul Aïssatou Diop Fall. Ni ma leen koy waxee, jàmbaar laa seet si, jigéen bu mën góor. Def naa loolu tamit xam ngeen ko. Mais dañuy daal di rek wéy ci waxtaan bi. Aïssatou, jamono bi nag dangaa xew.
Ah, man xaw yëguma ko.
Jamono bi da ngay def buzz, jamono bi dangaa xew.
Dëggantaan mbaa wala Dakar Buzz seet si ma.
Moo tax Dakar Buzz seet si la, te xam nga émission Tase des fois damay dox ci actualité.
Waaw.
Aïssatou, sortie bi nga def daal di am benn point de vue ci par rapport sortie bi nga xam ne première dame defoon na ko. Dem ci banlieue bi seeti sinistré yi. Après mu jur polémique bu bëri. Dem nañ bay dégg sax Aïssatou Diop Fall dañ ko menacé, dañ ko woo di ko saaga et tout. Déjà Aïssatou, sa gis-gis bi nga joxee, ñëpp xam la ci franc parler. Nan nga jëlee retour yi?
Non, retour yi nag, mais man gis naa benn site mu bind ne Aïssatou Diop Fall, c'est vrai, j'ai pas ouvert nag, ñu ne Aïssatou Diop Fall, xam nga tamit sama gars yi des fois dañ lay bindal loo xam ne da ngay waaru, day menacé, saaga. Man kenn menacé wu ma. Vraiment, j'ai pas été menacée. Saaga ñoo, parce que nag wax dëgg fa Yàlla, li may wax tout le temps, man menacé ma yombul. Ndax duma nit ku ragal. Am naa nag lu mu rus ak jomb jomb. Mais duma nit kuy ragal. Te ci réew mi laa dëkk, xam nag luy dox ci réew mi. Te defe naa ne li may wax tout le temps, baatu ginnaaw moom ku ne am na ko. Mais jàkkaarloog man wala sama téléphone bii dama ci woo, dama ci wax naka sudul noonu, kooku moom wax dëgg fa Yàlla amaguma ko. Li ma am nag mooy pour man, comme dama joxe sama point de vue, am tamit ñeneen ñu am beneen point de vue contraire. Am naa effectivement ñu bari ñoo xam ne woo nañ ma, ñu waxtaan si njëkk ak teraanga. À chaque fois su ma paree sama chronique boobu ba ci léegi nii sax, sama tax ma def téléphone bi vibreur, di jégalu ci ñuy woote te jotuñu, parce que man ku ma woo su ma jëlulee rek, c'est parce que dafa fekk ma jàpp. Te saa yi ma pare dinaa rappeler. Je rappelle souvent automatiquement. Su ma rappelé wul rek mooy xam nga appel yi tegaloo bu matee 10, je pense dafa yeneen, gis nga mi ngi ni di sonné. Donc man du ma ku ma woo damay jël. Parce que dama jàpp nag ne man ci réew mi laa comme ni ma ko waxee. Et j'ai grandi devant les caméras. Vraiment ci projecteurs yi laa màggee, sénégalais yi xam nañ ma. Xam naa leen aussi. Donc man mënumaa ne damay joxe sama point de vue di bañal keneen mu jox point de vue am. Donc am na ñu bëri ñoo xam ne dañu may woo, ñu échanger, partager. Ay surtout man li nga wax sànq d'accord ma. Man la ah bon, mu ne ma ne ko ah waaw, kon de maa ngi siy jégalu. Waaye du tax d'accord ñu waxtaan. Ne ma ah lii ak lii ak lii, man nii lii laa gisee. Wala yow da nga xamul diw bu baax, mais boo ko xamoon bu baax doo waxee noonu. Man ne ko waa loolu da am na. Dégg nga, noonu rek rafetal. Parce que nag dama jàpp ne wax ju rafet sarax la. Te ki lay déglu di la seetaan, il n'est pas obligé. Kon man ku taxaw jël sa temps, surtout may intervenir le matin, nit ki jël temps moom seetaan ma, déglu ma, ma pare mu jël temps moom tamit li jënd sama numéro woo ma, yàq crédit woo ma, kooku man la li gën a néew li ma mën a def mooy jël ko par correction et par respect, déglu ko aussi, ndax il a pris de son temps pour loola. Déglu ko même bu dee li may wax sax du ma neex, ma déglu. Te souvent du ma si argumenté sax, parce que dama jàpp ne li ma waroon a wax, wax naa ko ca plateau ba. Mais su ma wàccee plateau bi nag man, mais maa ngi ci sama yeneen. Keneen na ku ma woo laaj ma sa xalaat, pourquoi nga wax lii, naa déglu. Mais honnêtement, retour yu ma ci am, dama jàpp ne c'est positif. Pourquoi c'est positif? Mooy am na ñoo xam ne Effectivement bokkuñu ak man gis-gis, mais am nañu lim gu bari ñoo xam ne bokk nañu ak man gis-gis, ndax dañoo toll ci réew moo xam ne fi réew mu toll nii, kenn ku ne muy man Rose di sama rakk yi ñu àndal, kenn ku ne da ngaa war a joxe sa xalaat nag, ndax danga démocratie la ñu wax nag, république nag la ñu nekk. Xanaa royaume sax boo fa nekk di nga dégg ay rebelle ñoo xam ne dañ jël seen bakkan bi jaayante kook doomu aadama yi di wax seen xalaat, parce que nag duñu ay mouton de Panurge. Loolu danga loolu kese la, mais vraiment aw ma ci benn affaire bu ñagas wala dara. Dina am nag ñoo xam ne dañ si wax yoo xam ne yu ñagas la ak yooyu sax, Yàlla xam na ne lu si ëpp dañ ma koy rapporté. Parce que man damay li may wax tout le temps, mu am ñu mu naqari te dëgg la, mooy man ay bëtu garmi laa yor, ay nopp garmi, gémmiñu garmi. Lu ma neexul du ma ko seetaan, lu ma neexul du ma ko liir, lu ma neexul du ma ko déglu. Loolu nag kenn mënu ma cee forcer. Donc am nañ ñoo xam ne nag bu ñu waxee réagir, léeg-léeg kenn woo ma, sama benn rakk woo ma: "Waaye gis nga diw lu mu wax si yow, diw lu mu wax nangam, diw moo ma." Ndax man ku ne xam ne ni ku bëri histoire laa, ku mën a xuloo laa, waaye lu nit ñi xam nag mooy sama xuloo ak sama histoire dafa cher. Man du combat bu ne laay, du avance bu ne laay jël.
Ah, daa am ñooy.
Waaw, ah déedéet, man nag reine des arènes laa. Mu aw ma droit di bëreeg mbojo mbojoog wayaa wayaa ak koo xam ne day ñëw di ut buzz. Ndaxte fii réew mi ñu nekk, ki tuddee seen site bi Dakar Buzz, ku am xel la, ndax réew buzz lañu ne. Donc te comme dañu fàtte ne sama genre gii, man utuma buzz, ndax ñun ba ñuy xew boobu buzz amul, boobu ay site yi amul. Yàlla sunu borom bi jël ñu wanal ñoo ko àdduna. Kon ñun utuñu buzz, ñun ñoo mag buzz, buzz dafa ñoo fekk si. Léegi nag bu amee ñoo xam ne nii yow dafa am fu ñu far, nga wax loo xam ne nii neexu leen, wala ak ñoo xam ne nii Rose yaa ngi ne sañ sa ba jekk, waaye boo rombee ci biir ñëpp dala tàccu, da nga gis ko la sànni xeer ne la mu sol baaxul, kooku dalaa yàgg bañ. Ki ne laam woy na ko sa ki la bañ, loo ko mën di defar ci àddina du ko gis na bañal ngaa foor. Loolu ki ne laa woy, moo tax woykat yooyu ñun kenn mënu leen fay. Mais ñi nga xam ne nii nag, wax dëgg fa Yàlla, dana am avis simplement di ko wax waxin bu rafet bu teg, ndax man sama xalaat dama koy wax ni mu gën a rafetee. Mais le reste là nga xam ne dañoo far ay farandoo ak ñu bañ ay sa toog yooyu porox ndoll ci ne xaaral, xëy na su ma ko waxee mu tontu ma, mu war a nekk feuilleton am ay satu indil diw, du ma ko may doomu aadama, ndax man damaa nekk ci yoon te ci li ma nekk ëpp solo ay dàggasante ak teesante. Ba may xale sa kenn musuma woo ci ay dàggasante teesante, du ma dàggasante ci ay média. Ku ma ci wax lu ma naqari nag, mu naqari ma dëggantaan, ñi may wax xam nañ ko. Sama téléphone bii laay jël, man du ma xeex ci média, ndax loolu yëf tàppet la, te man du ma tàppet. Sama juróom-ñaari maam du ñu ay tàppet. Sama téléphone bii laay jël. Am naa fan yee passé ku ma ko fi def, koo xam ne damaa toog rek ñu won ma benn affaire bu mu wax ci man, ma xam ko lool, mu xam ma lool. Sama téléphone bii laa jël, woo ko téléphone ne ko allo, mu décroché. La ma ko wax, toogaat naa lu yàgg ba léegi déggaatuma ko mu waxaat ko ci man ci média yi. Waaw, man noonu laay defee. Mais ñeneen ñi, ah non, du ma leen may loolu, dama leen bàyyi, sarax la, asaka la, foog mu génn.
Aïssatou, mu mel ni pànk bi ñuy wax ci yow, des fois dañ koy sentir ci say gestuel booy wax.
Waaw, xam nga ñun li may wax tout le temps, man damaa yàgg si ñag bi, dama ko jaayante ñàkk ko nag. Waaw, ginnaaw sama ñaanu waajur, ginnaaw Yàlla sunu borom bii, ak ginnaaw kenn nenu ma nag, man damaa mëq ci suuf si, naan ci ndoxu sebet bii. Kon damaa am jaar-jaar, am parcours. Fa ma jaar xaaxam neen la. Xam nga ne lu doy na Walfadjri, may jigéen boo xam ne ba ma koy jiite amaguma sax, sore naa 30 ans.
Dinañ ñëw foofu.
Ah, kon tey Sidy Lamine Niass, sama papa jooju, Yàlla na ay yaxam sedd. Kooku ku mu ne yow la, yow la. Man ñi ma xam, xam nañ ma. Xam nga boo am na boo foo xam ne boo fa jaaree, daf lay forger. Dafay tax yow boo waxee, tubaab naa les connaisseurs connaissent, dañ lay xam. Pànk bi nag waxin la, déggin la laaj. Mooy Sénégal boo fi nekkee jigéen, surtout nekk su ñun yii ñu ne, ñaari wax moo ma gënal, benn wax moo ma gënal ba ca des. Man dangaa pànk, dafa pànk, dafa réew.
Moo ma gënal.
Oyof sër.
Dafa oyof sër, voilà nga, merci Rose, dafa oyof sër. Loolu jëm da nga ko fiy dégg. Mais maa ngi sant Yàlla, man de di nga ma dégg lu ne, waaye doo ko dégg de. Da nga dégg Aïssatou Diop Fall dafa sañ wax sax ngay dégg. Mais man reewu ma, ndax man mënuma sax reew. Man kenn yaruma ci réew, damaa yaru nag, dañ maa yar ba ma yaru. Reewuma, vulgaire ma, xam naa lu may waxee, xam naa fi may teg sama tànk, du ma dof buy màmm. Kon boo nekkee nag ci yëf boo xam da nga ko bokk ay góor, duñ la may dara, ñaanoo ko sax faf, da ngay góorgóorlu ba yow foo leen fu ñu leen déggee. Man foofu laa jàppee parité: fu ñu déggee góor ñi ci lu baax, ñu dégg la fa yow jigéen ci lu baax, nga koy ñàkkanteeg ñoom. Fii affaire idée la ñu wax, ëpp ñu fi jàng kenn, ñi fi nekk dàq ñu ñoo jàng. Li may wax tout le temps, dañoo njëkk a juddu, mais ëpp ñu ñu ambition, dàq ñu ñu jàng. Ba jàng jotee danoo jàng ba toog suñuy diplôme toog. Xëy na nag ñu dañ may doog gis ci anam bii, waaye nun ci réew mi lañ bokk. Sama xuloo nag, ni ma ko waxee et je le répète, xuloo bi, ñi mës a dégg sama xuloo bariwul, waaye ñi mës a jëflanteeg man xam nañ ne duma ko ñuy fontoo, duma ñeeku ñebe kenn. Mais nag da di ñun ay femmes leader lañu, doona am leadership féminin bu exact, bu mat di ko matal nag. Gis nga àddina bi.
Est-ce que des fois du loolu moo lay andil yenn jafe-jafe yi, ndax dañu nekk société boo xamante ne ñu bari duñu accepter des fois jigéen jiite leen?
Mais dafay ñëw, mi ngi ñëw, parce que Rose, yow yaa ngi nii, wax naa la ko sànq bala ngaa taal caméra yi, nee na avant site internet yi comme télé yi, bu ñuy jël jigéen, jigéen ñi dañ leen jàppe woon produit marchand, dañ leen jàppe woon produit, lañ leen jàppe woon commercial, lañ leen jàppe woon di jaay ay yëf. Jaay bi mooy lan? Dañuy jël xale yu jigéen yu xees xees pecc, am nu ñu mel, génn seen cër, teg leen ci télé yi pour jaay. Mais léegi tendance boobu dafa naa ba ñoom Aïssatou Diop Fall fële la loolu xew. Man xam nga léegi sama dégg ñu naan dafa modde, dafa ñaaw, dafa nàngam. Waaw, damaa modde parce que man ba nit ñi di fa fowuma, ba nit ñi di sol ay jumbax awt ak ay xaw ma la kenn xamul yooyu façon yooyu. C'est un choix de vie li ma choix. Tey maa ngi nii def sama bàyyi la xaar.
Dëgg la.
Parce que man yii laa gëm, te pourtant ñee def leneen ni ah mun naa ko de, am naa ko, waaye lu nekk ak tolluwaayam. Kon boo déggee ñu ne jamono jii, boo xoolee sax, regarde bien Rose, jigéen ñi, mais ba Beyoncé naan xaw ma ba comment elle le dit, girl power, que jigéen ñi ñoo gagné run the world, jigéen ñi ñoo gagné àddina léegi, ñoom ñu seen leadership bi. Mais foo ko làmb dafa am. Dafa fekk ne dañ nekk ci société boo xam ne malheureusement société bu xaw a machiste la, boo xam ne li ñuy toléré sama rakk ji muy góor di ko wax, yow boo ko waxee ñu tegal la benn kàddu bu ñaaw. Waxuma la ak Aïssatou Diop Fall, mais man loo mu mën a waxal ci àddina rek, di nga wéet fu kenn nekkul nga rus, ndax xam nga ne li nga wax du dëgg, xam nga ne loo li nga wax yàq der la, te dala leer na boo jàkkaarloo Aïssatou Diop Fall doo ko wax. Waaye man loo mun waaye mun a waxal rek, bu ma tegal oyof sër. Te foo fii Sénégal loolu la ñuy xasee jigéen ñi.
Dëgg la.
Xas boobu na kon man bu dee teggeeku na ma rek, alhamdulilah. La ci des nag affaire idée la, dañ nekk ci arène la ñu nekk, dañ nekk ci làmb bi.
Te ku ne day joxe xalaatam, te xalaat yi des fois du méngoo.
Loolu la.
Ba tey dañuy des ci mën bi, ndax defe naa actualité la. Bu yàggul dara gis nañ tamit ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko def sortie. Bougane Gueye Dany tamit def sortie. Mais ñoom ñaar jamono bi tiraillement bi am seen diggante.
Xam nga loolu sànq laaj nga bu am solo, nee nga ma première dame. Ma waxaat encore ne première dame, elle a le droit mu dem fu ko neex, comme man ni ma amee droit dem fi ma neex. Waaye dafa fekk ne dem bi dafa am yoon. Ndax ñun Sénégal fii, sunu constitution amul pàcc bu mu consacré première dame. Ñun faluñu première dame. Bu ñu faree borom këram, borom këram moo war a doxal. Borom këram ba fii may wax ak yow, kenn dégg ko mu dem ci mëdd ma. Kon foofu laa waxee,